Bàyyi nga nekk sama baay ñu toog na plateau. Yow kon yaa manqué luy jàng. Yow yaa manqué. Ah, nga nekk sama ñu toog plateau.
Yaa manqué.
Yow fa nga manqué.
Fa nga manqué.
Man àdduna ne may déglu, Sénégal ne may déglu. Man Ouzin Keita, lu ma waay def faju ma ko nga xam ne ñoragul. Man damay xaar ba mu ñor ma yekk ba ma sànni tànn gi mu daal di wasaa ma génn samay sarax. Man Ouzin Keita boole ma lu italien naan dala faga ma ñeente, man dala faga ma ñeente. Xam nga loolu ndax na ba dama mun baa mun bii mun siin. Xam sama bopp, xam li ma bëgg, xam maay kan. Tey jii sama aar kenn yóbbu ma, kenn jàppal ma, xam ko ku ma jàppale Yàlla su borom. Ma ñëw seen TV def fi émission bu waroon jeex 3 heures, émission bu waroon jeex une heure. Xam nga émission bi jeex 4 heures.
Waaw.
Ñu xëy waat ma Pape Dieng Ndiaye du ma bàyyi ma fenn Pendo.
Waaw.
Xam nga li ma baax, yow ba ma lay xam fi ñu toog xaw ma kenn.
Dëgg la.
Yow xam nga sama biir, xam nga maay kan, xam nga fan laa commencé. Na fekke nga maa ñoo bokk fu ñu doon fréquenté dëgg war a fen Pendo.
Dëgg la.
Kon tey ji man damaa nekk bañkat.
Dëgg la.
Yenn saa yi damay bàyyi mu sedd.
Waaw.
Ndax ku ñëpp xam foo jëm.
Mais Ouzin, dama bëgg a xam parce que man dégg naa ko mais xaw ma. Dégg naa daal ñu ne dafa am ku la doon sax défendre ci TikTok bi laa gis man, mais xaw ma kan moo la humilier.
Loolu humilier, xam nga du humilier.
Waaw, lan la woon, lan la woon quoi, man loolu laa bëgg a xam.
Ndax tey ji doomu aadama. Man Ouzin Keita, xam nga Sénégal xam nu ku tooñ.
Dëgg la.
Ku fay nan xam. Dama Ouzin Keita du ma manquant, du ma kunkan.
Waaw waaw.
Nit kese laa day dama am ñu nga xam ne Yàlla suñu boom damaa boole ñu bëgg ma te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ku nit ku baax nag maa bëgg. Nit boo koy invité da nga koy invité pour wàllu aaram, pour wàllu avancé am, waaye yu ñàkk fayda say nopp ay saabu ko ay ñu manquant yi nekkuma si. Barki Seydina lu may wax moo waxee sama aar nga ma invité wax le ma sama aar ma kenn wax si ay manqué. Na fi yow moom da ngaa ñàkk classe na fi. Na fi tey nga kaay ma na fi tey nga dégg daal ma saa Kaay ma xam nga
Du yegg de. Du yegg de. Fay leen. Fay leen, du yegg de.
Na fi tey nga dégg daal xam nga tamit démb waxuma, xam nga tax waxuma damaa na pat organisé am ndax nan daa fu ma xaar moo tax fo yenn saa fu lay xaar.
Waaw.
Fa nga njur leen nga jaar bu ñu awee Sandaga yow nga aw paaka.
Est-ce que xam nga mun naa feex xeex ak 10 personnes kenn du ko téye. Pour yéen Ouzin Keita mi du xeexkat. Man fekkee naa fu mu dóoree ku ko sut njool ko ci benn sabar. Kooku du mais bi muy Ouzin di ko dóor contre bi man dama ne noonu.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Na fi bàyyil tooñ.
Waa dëgg la, man garaawul, man moom lu ma Ouzin wax baal naa ko.
Ouzin tey mer lay daal de, gaynde gaynde mer la fanaan.
Kaay ma xam ay boobu kese.
Waa léegi.
Yow laa
Waa léegi wax nga li la metti yëpp, dëgg la. Léegi da nga gis.
Ci kii la ne, ci kii la ne.
Lii jaan.
Waaw.
Dama bëgg nga déggu ma.
Waaw.
Mag bu amee fulla moo ko ba man sa morom doom laal li nga wax sànq dëgg la.
Waaw.
Léegi ma xale bu ndawal lii jaan.
Waaw.
Waa xale bi faj na fukk ponk ak juróom. Ndax xale bi day stress doomu aadama. Xale yi Ouzin Keita ku ko tapaas boo xëyee ñu xam la. Am loo xam ne maa leen ko may. Guma tanal lu tëb teen. Am loo xam ne maa ko dépassé. Ouzin Keita lu noonu si moom buñ ko yeyee di ngeen bëgg tama ëpp leen buum.
Liiru
Ok.
Léegi da nga gën a mature.
Loolu du fi xew.
Léegi Ouzin.
Ouzin, loolu du fi xew sa sa
Communication dafa gën a mature léegi lan la.
Léegi Ouzin.
Waaw, xam nga loolu. Man lu ma neex laay waxee.
Si léegi moom da nga mature si communication bi daal.
Man lu ma neex Nu ma lay waxee Ouzin Keita. Damaa nekk si ay projet. Man Ouzin Keita dama am sama orchestre bopp.
Parce que man gis naa Ouzin dafa changé taxawaay sax man.
Te Mouhamed dafa génnee single bu neex sax nag, wax dëgg Yàlla.
Man gis naa ne Ouzin dafa changé taxawaay quoi.
Du single de, du single, album mu ngi wàcc. Album boo xam ne Jaaslam.
Mais clip bu bees bi, est-ce que mën nga ñu ci wax tuuti?
Léegi nii.
Waaw, wax ñu ci tuuti laata ñu koy teg.
Clip bu bees bi.
Loo ci way?
Mooy sama tëyee laa si way.
Kan la Ahmed Tidiane.
Non, sama tëyee laa wax. Ahmed Tidiane maam moom ñaawoon na waaye dëgg rafet na ndax lu mu bon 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 sama fele la ndax yàgg na métti may ànd moom te Yàlla tax. Kon tey jii seetaana bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te yenn saa yi ba làmmiñ bëñ mat lam ba làmmiñ dagg du tee da ngeen àndaat te Yàlla tax. Kon boog man tey ji man Ouzin Keita mais sama fele la, woy naa ko woy bi, man maa ko def, man maa woy woy bi, sama tëye nga ma tooñ, man maa woy woy bi tapas kasi.
Mais non, déedéet, mais léegi bala ñu eggal noo wayee tailleur yi ci gàttal rek.
Damaa ne sama tëye moo ma tooñ.
Way ko, way ko.
Damaa ne yéen ku ma tooñ, ñu ne ma sa tëye ay xale ñoo ma aw xale ma sa tëye moo la tooñ, ma ne moom moo ma ñawal. Bu payee weddi ko daan ne xam nga la ma yara dal Juróomi leen faju dara loolu.
Dama bëgg nga way ko, dama bëgg nga way ko, parce que ñun Sénégalais, ñun dañuy dem sa baat. Xam nga man moom, man fan su Ouzin Keita laa man.
Man xam naa loolu yi dëgg maa bëgg.
Dëgg la.
Xam nga taw loolu, ndax Olof Njaay, man foog ñu bëgg ma. Xam nga tax ñu bëgg ma? Ndax man damaa neex a bëgg si àdduna, ndax man damaa nekk xale pay, am li ma bëgg, am kii, am li ma bañ, xam maay kan, xam li ma bëgg, xam li ma bañ.
Wayal, wayal way bi, sama tailleur bi, way ko.
Sama tey ma tax waaye yéen ku ma tooñ nee ma sa nee ma waa Ouzin ku la dangay ma pendo jàpp ma fu gàpp. Waaye yéen ku ma tooñ.
Waaye Ouzin, yow ku la tooñ?
Sama tailleur moom moo ma tooñ.
Ah.
War ma ñawal.
Ah.
May kanja san.
Ah.
Jaxasama.
Ah.
Sama réew.
Ah.
Mama ni.
Ah.
Ridana.
Ah.
Si kaw seen.
Wuy yaay.
Wàllu may faay.
Mais Ouzin, démonstration wala performance yi ngay def, maanaam ay tëb, ay naaw, ay fan yi daanu nga ci daan bu metti, est-ce que doo ci ami problème nag à l'avenir?
Waa, bu mujj bi moom am naa si problème.
Ah non, parce que tëb yi moom man gis naa ne waaw, tëb yi dafa metti.
Waaw, bu mujj bi.
Dal nga ci sabar bu metti.
Waaw, bu mujj bi am naa Bu mujj am naa problème, feebar naa.
Feebaroon sax.
Wante feeb bi ñuy wax, non. Awa Balde dama yónnee xaas bëri ndeysaan, maa ngi ko nuyu à passage. Mun naa tudd moon sama mag jooju, sama mag, sama yaay ndeysaan. Mun naa tudd moon ndeysaan, sama waa ji baax gën yónnee ma xaalis bëri. Wax dëgg Yàlla, jàpp si, jàpp si, jàpp si ba mu neex. Mun naa tudd moon ñëw si, ñëw si, jàpp si, jàpp si, jàpp si ba mu neex. Wax dëgg Yàlla, jàpp na si, ñëw def passe passe. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, mun naa tudd moon dafa baax gën. Waaw, Awa Balde ay atam ndeysaan, kii tam jàpp na si tam, bisu tam jàpp na si ndeysaan.
Mais Ouzin.
Waaw.
Lu tax ngay tëb tout le temps di jéem a di dal? Loolu la dafa am looy tëbloo wala lu xew?
Lépp mën naa nekk. Man moom du ma ne ba mu rawaan laa, dama am ay rab, Yàlla dëgg la bëgg.
Sañse nga ci clip bi nag.
Waaw, damaa sañse, waaw.
Lay lay lay.
Maa sa man na kam clip bi daaw laa ko tourné.
Ah, du lu bees lii.
Non, daaw laa ko tourné. Waaw, dafa fekkoon fan sama yaay feebal. Dafa fekkoon sama yaay, dafa fekkoon sama yaay feebal, ma koy waaj gën fan sama yaay gaañu.
Yàgg na Ndeye Ndiaye bànna yaa mi di ci fecc nii.
Ne ma di dama ñaan Kaja la.
Ah, Kaja la.
Kaja la Boga.
Ah, Kaja moo fecc sama clip bi.
Waaw, Kaja.
Mais est-ce que duñ ñu may son nag mu play bagal ñu ko? Loolu du ko yàq de, ah.
Yaa xaar bu
Maam Sidi. Maam Sidi, bu baaxee nga may ñu son ay ca.
Eh, dama xam laa bëgg. Dama bëgg na son yi, dama bëgg na.